La ñuy daal di xaar tey foofee ci Assemblée nationale, mu war a dox diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi nga xam te ñoom di député yi. Mu war fa daal di teew ngir tontu ci seeni question yoo xam te ne lépp dafay daal di jëm ci wàllum actualité. 10 questions yoo xam te ne nii lañ ko daal di répartir: huit yi majorité bi moom moo koy daal di jël, deux yi ñu daal di ko séddale ñi nga xam te ne ñoom di waa opposition bi. D'abord, ci lu jëm ci initiative bile par rapport ak le fait que le gouvernement déplacé wu dem devant les députés au niveau de l'Assemblée nationale ngir daal di tontu ci seeni laaj yoo xam te ne, parce que ku wax Assemblée nationale, lii seen rôle mooy fexe ba daal di surveiller waa également di évaluer li nga xam te ne moom moo di liggéey gouvernement bi. Décision boobee d'abord, laataa ñuy ñëw nag ci xëy na yenn dénonciation yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko par rapport ak répartition bi nga xam te ne am na ci question bi, maanaam temps yi ñu bëri di ko ñaawlu, rawatina ñi nga xam te ñoom ñoo faree ci kujje gi, ku si mel ne Maguette Sène ak ñeneen. Sa jàngat par rapport ak li nga xam te ne surtout la nga mën a la ñu mën a xaar tey ci li nga xam ne si ndaje moomu lee Daouda.
Li nga ca mën a wax mooy di nga sentir ne séparation des pouvoirs am na fi. Li nga xam ne maanaam exécutif bi respecté na maanaam législatif bi, législatif bi aussi respecté na li nga xam ne moo di exécutif bi ci boppam. Article 94 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moom mooy député yi ñu samp laaj jëmale ko ca gouvernement bi. Te lépp loo xam ne moo jëm ca actualité, waaye nag lépp loo xam ne waa Sénégal da ci war a mën a gis boppam. Ca loolee, ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko ñëwoon na def li nga xam ne moo di déclaration politique générale am. Tey ñu tollaat foo xam ne rapport Cour des comptes génn na, l'actualité au niveau national, international bëri na aussi, coow lu bëri tàmbale na am. Ci yooyu yëpp bu amee, man damaa jàpp ne bëri na ay laaj yoo xam ne taa yaa daa nañ ko bind. Laaj yi ñu doon bind yëpp ci gouvernement mosu see bëgg a tontu. Tey ci nguuru Diomaye di nga sentir leen mooy Guy Marius Sagna dina xaw a noppalu ko, parce que la mu doon laaj dina ci am ay leeral. Di nga sentir ne député ca boppam la ñu bëgg a xam dinañ ko ca xam. Di nga sentir ne aussi gouvernement bi ci boppam jox na cër législatif bi ngir mën a dem leeral ji. Loolu nag kan mooy ci gagné? Mooy les Sénégalais. Ñii pincum ndaw réew mi lañ, ñii la ñu jox ñi nga xam ne moo di réew mi. Te ñun ñan ñoo ñuy surveiller, ñan ñoo ñuy protéger, ñan ñoo ñuy xoolal nguur gi nan lay doxalee? Mooy pencum ndaw réew mi la. Tey askan wi dinañ amaat ci fierté ne gouvernement bi nga xam ne toog nañ fi, rawatina Assemblée nationale bi ñu jox majorité foofee, ñoom ñoo ngi def li nga xam ne mooy seen liggéey. Lan nga fay mën a xaar mooy benn Ousmane Sonko boo xam ne xaw ma Amadou Ba fu mu ne, fu mu mënti nekk tey na toog. Bu nekkoon ne déclaration politique générale Ousmane Sonko raw na ko, je ne pense pas que tey raw na ko, parce que xam naa ne bu ñu doon def li nga xam ne sax moo di déclaration maanaam bii, man bu ma mënoon, maanaam bu ma amoon tuuti caay-caay, dama naan na exécutif bi waxtaan ak législatif bi. Xool waa ji ñaata yoon la daw ñëwul. Nga xool xam na am na bis yoo xam ne mënoo ko bañ a ñëw. Boo ñëwulee am na lu la ci mën a xaar. Tey na Amadou Ba jël ay responsabilités am nag, taxaw toog déglu fu mu mënti ne daa war a ñëw toog déglu, parce que ñoom la fi Ousmane Sonko joxoñoon baaraamu tuuma, yeeyu ca yàbbiw ca. Jour bi muy def DPG am toogul, dafa daw. Amadou Ba bi ñuy xam ne ñoo ngi defaat tey li nga xam ne bi rapport Cour des comptes génnee, wàllum xaalis la, wàllum finance la. Amadou Ba dossier yi ñu koy tudd yëpp bëri na. Tey na jël ay responsabilités am, toog jàkkaarloog Ousmane Sonko bu nekkee daa bëgg politique. Amadou da kenn du la jàppale, responsabilité yi nga bëgg jël yow yaa koy jëlal sa bopp, parce que bu ñu toogee tey ma wax la ko leen dinañ dégg musiba. Xam nga bee waa ji da doon wax.
Surtout rapport bi.
Xam nga bee waa ji da doon wax ñu naan li mu wax am naam amul lu koy firndeel. Ousmane nag bàyyi ba mu am firnde mu ne leen xaaral leen ma lijjanti seeni mbir. Xam nga bee Ousmane daana am limite naan ah li muy wax am naam amul. Tey limite du ci am, parce que rapport bi génn na te question yi ñu koy laaj yëpp moom xaw ma ñan dina tontu. Boo gisee ne Ousmane Sonko ma jàpp ne demul suba gi, xam nga ne heure bi day xat, te xam naa ne tey Ousmane dafa nar a tàllal jëmaleeg ñoom timis. Et tey dafay am fu baax foo xam ne moom lay sukkandiku pour wax li mu war a wax yëpp, question yañ koy laaj.
Beneen bi ma dégg ci ay nit ñu ne règlement intérieur Assemblée nationale dañ ko war a changer parce que équilibre par rapport ak ci question yi amul, parce que majorité bi mooy am huit, benn groupe parlementaire tak wàllu am benn laajam, beneen ba kay amaat beneen laajam mooy les non Maanaam non inscrits.
inscrits.
Ñan ñoo naan Assemblée nationale par rapport ak bi ñuy poser question équilibre? Ñan la? Mooy ñi yoroon nguur gi pendant 12 ans. Ñi nga xam ne non dafa neex billaay, non waa APR neex nañu. Ah d'accord. Yéen tey ngeen di door a xam ne Assemblée nationale règlement intérieur bi am na loo xam ne jaarul yoon. Ñii kuñ jàpp? Pourquoi pendant les 12 ans ba ñuy nekk ci Assemblée nationale mësuñoo jël seen matukaay defaraat règlement intérieur boobu? Mais nag du la bett kuy joxe règlement intérieur bood ba ngeen bëggee Ousmane Sonko bëgg a def DPG, da ngeen ko mujjee changé ji pour mu ñëw. Kooku mënul mata règlement intérieur. Nga dégg leen ñu ne non, pourquoi waa Pastef di am huit questions, ñoom ñu am ñaar? Est-ce que waa Pastef ñoo fa bàyyi loolu? Déedéet, yéen a fi nekkoon 12 ans. Ngeen mënoon def règlement intérieur bi mu équilibre, ñii di poser, ñii di poser, waaye defoo leen ko parce que yéen la leen yéen la arrangé woon. Règlement boobu ngeen mënoon soppi ngir tolloole mën am, mosoo leen koo def. Tey ngeen def ba seen arrangement boobu moo nekk li leen di déranger, ngeen ne yéey yaay équilibre dañ dafa war a tolloo. Ñii ku ñu yàpp.
Bu ma demee laajal leen ko, laajal la leen.
Xam nga non sëriñ ñi dañoo yebaate, ñu baal ma ci wax ji. Yow 12 ans jox nañ la nga woote rupture Assemblée nationale, nga war koo def mu toll, mais au contraire lépp luy loi et règlement ci Assemblée nationale yéen a ko violé. Ku violé règlement intérieur na mu tegee ngir Amadou Ba def li nga xam ne moo di déclaration politique générale am, ba ngeen bëggee beneen premier ministre mu ñëw def, dana leen seen règlement intérieur baaxul. Moom du Lamine Diallo waxoon leen ko woon, faale woo leen ko. Bi ngeen bëggee waa ji def DPG, changé ngeen ko. Kuy njuuj njaaj règlement intérieur kooku mënulaa defaral ay règlement bu baax. Léegi tey dem ngeen yee yaay ngeen doon def liñ naan Yàlla, liñ naan mbir bi mbaxalu xeer la, njëkk soo taxuta Ñu ne la parfois liwu ñay la dafa yaatu, maanaam tuba yu ñay la.
njëkk a yar.
Ñoom dañoo foogoon pouvoir mooy di loo xam ne du jeex.
C'est pas éternel ah, loolu moom na ko ku si nekk na nga ko xam.
Léegi wax ma ban réforme pendant les 12 ans. Wax ma de, wax ma ban réforme pendant les 12 ans nga gis les députés wu APR wala waa APR ca boppam ñu ne ànd nañ ko réforme changer règle maanaam pour Assemblée nationale ba mën a baax. Au contraire la Assemblée nationale ba dese woon lu néew. Kii dinaa jóg ci ay mbiram, xam naa APR la far, day bañ ma wax moom ak ñeme woo di ma saaga démb ak tey ñoo yem, waaye dinaa ñëw si yéen après.
Bàyyi leen, dinañ ci ñëw.
Tey pendant les 12 ans yéen a doon saaga nit yi, ñu ne Assemblée nationale qualité lañ bëgg, ngeen ne amuma, dañuy andi Kouramaki. Yéen a fa am président Assemblée nationale et bu leen ñu fonton dem leen toog ji. Yéen am Assemblée nationale boo xam ne loo leen bëgg a voté ngeen dugal fa gendarmerie. Yéen a fiy dàq élection, yéen a nekkoon ci ab tappale. Amet, certes c'est vrai et effectivement anim gi nga xam ne noonu la ñuy laajee question ca Assemblée nationale dañ ko war a xoolaat, waaye xam nga bii lu tax mu neex. Sénégalais ñi ñu bëgg ñu poser question, ñooñu ñooy poser. Maanaam man maanaam ma xam nga fu mu neexee. Ñoom bu ñu fi nekkoon nekk majorité, ñoom bu ñu fi nekkoon am majorité am huit questions, xam nga lu ñuy wax? Sàll ngaari toora lam toora, yaa baax, yaa defar dëkku nangam, yaa defar dëkku nangam, ñun amuñu lenn lu ñu lay laaj, yow loo def baax na. Ñoom seen majorité amet daaw ñu ci poser question, dañ doon jeter fleur.
Tey ca Assemblée nationale, nit ñi ñoo am majorité te faree fi nga xam ne mooy ci pouvoir bi. Bu ñu ñëwee toog, da nga naan faruñoo ko Ousmane Sonko, parce que Guy Marius Sagna amul lu muy xool lu neex Ousmane Sonko, Cheikh Thioro Mbacké amul lu muy xool lu ko neex ci Ousmane Sonko. Dañoo am des députés yoo xam ne dañoo faree ci pouvoir, waaye nekk aussi des députés yoo xam ne dañoo libre, indépendant. Babacar Ndiaye bu ñëwee, question ba mu war a laajte da koy laajte. Ñii seen majorité man moo ma gënal majorité ñee. Ñee dañuy ñëw naan ko ana Marème sañse na démb bi mu génnee, saagam bi jekk na, sa Sall ngaari lamtoora Amadou Sall, loolu lañ fa nekkee woon. Mais ñii man li ma mën a nangu mooy Amet dañoo war a defaraat règlement intérieur Assemblée nationale, dañ ko war a defaraat. Mais ban opposition ngay jox question?
Te heureusement que le débat sera bien canalisé sur les questions d'actualité la ñu.
Mais question d'actualité, xam nga ne boo fa joxee question ki nga xam ne moo di Abdou Mbow, bu ñëwee lu muy wax? Adji Sarr Sweet Beauté. Bolo bu ñëwee lu muy wax? Amnistie. Tu sais que loi bi règle di du neexam français moo tax ñu teg leen fii. Ña jàngul français ñoo ngi waxal askan wi la ñuy xaar ci ñoom. Amet man Assemblée nationale bi ñii di wax nañ ko defar du ñoom. Yow mënuñu laa jox pendant 12 ans, amoo dara lu def.
C'est ce que professeur Ngouda Mboup a répondu à Maguette Sène par rapport ak càkkutéefam boobe. Nee na ko pendant 12 ans yéen a ngi woon au pouvoir, yéen a yoroon majorité, vous n'avez jamais pensé à xëy na jubbantiwaat li nga xam te moo di règlement intérieur bii ngeen di sàkku ngir ñu defaraat ko.
Man xam lu ma si neex, lépp lu ñuy sàkku pour ñu defaraat ko te ñoom defaruñu ko, Assemblée nationale bi da koy defar. Assemblée bi xoolu lu koy favorable, xam nga lan lay xool? El Malick Ndiaye pendant ces 5 ans moom, xam nga lan la nar a xool? Assemblée bu baax bi ñu nar a amaat, ñu delloowaat assemblée na mu meloon. Mais assemblée bi ñu amoon par principe la woon, heure bu la arrangé nga ne assemblée bi lii ba, mais bu la arrangé wul tey nga mën a wax. Tey nañu toog lenn daal wër na ma ne Ousmane Sonko amoo question boo koy laajte te du la tontu, te opposition bi sax jaruñoo jox question.
Ah, nañ leen jox li ñu yelloo rek.
Ñan lu ñu yelloo? Rapport amu fi te rapport am na. Opposition bi ban question la war a mën a poser? Wax ma bi nga xamee opposition bi boobu ak tey mës na tenir débat boo xam ne dëgg la lalu intérêt yi Sénégal la.
Xëy na dinañ fa dina am ñu poser di poser sur peut-être li ñuy wax la vie chère.
Mais moom bàyyi ma waxee nga naan ma xëy na. Ñii bu ñu posé question, xam lu ñuy jéem a def question bi, xam nga lan lay doon? Ñii ah, man dama leen jërëm bëgguñ maanaam question bañ réew mi. Maanaam ñi bu ñu posé question bi, xam la ñu bëgg a xamal Ousmane Sonko: yéen bi nga ñëwee booba tey mënoo leen, askan wi ndóol nañ, yéen a ngi dàq nit yi ñuy liggéey, contrat yi baaxul, njuuj njaaj tàmbali na am, yéen a ngi jël seeni nit. Doo fa mës a dégg question njëriñal askan wi. Question ba ñu posé rek mooy pour wan askan wi ne nguur gi baaxul.
La xaalis politique quoi.
Amul ko question intérêt Sénégal amu ca. Opposition bi boo leen joxoon huit questions yi, amu ca benn question boo xam ne Sénégalais bi dina ci gis boppam. Question yu ñuy posé rek mooy ba nga ñëwee booba tey ceeb bi seer na, suukar si seer na. Waxuñu ko de, te xam nga ñoom ñoo fi balool, waaye waxuñu ko ngir génn si lool de, mais dañuy def pour manipuler. Lu ñu posé question ne yéen a ñëwoon da ngeen créer emploi, la moo tax tey yéenay daaxee port, yéenay daaxee caisse de dépôt et de consignation. Léegi Yéen a waxoon 2 mois, léegi ànd woo leen li nga xam ne moo di emploi.
Yéen a waxoon 2 mois.
Bu ñëwee dañ naan ko Ousmane Sonko, compte bi nga doon wax 1000 milliards, compte boobu anam. Bu ñu la waxee beneen bi mooy lu ñu koy wax mooy rapport Cour des comptes bi, moom li mu conclure neewu ne ñu topp kenn. Maanaam question yi nga xam ne ku jëbee dañu koy posé yëpp, posé wu ñu question boo xam ne day wane ne njëriñal askan wi la. Question politique la ñu posé.
Question boo xam ne pour wan askan wi ne leen ñii kat ñoo ngi ci luubal, ñii kat ñoo ngi dàq nit yi, ñii kat defuñu lu baax. Waaye ñee ñañ ne ñooy député wu pouvoir, bu ñu ñëwee question bi ñu posé, xool ñu ci lu neex Sonko ak ma Demba ak ma Pathé, xam lu ñu ci xool pour les Sénégalais. Tu sais que Guy Marius Sagna bu toogee war a poser question, dina poser question FERA ña cee liggéey, lan mooy problème bi. Bu ca toogee dinañ poser question lan moo tax Salamata wala ca Saraya jafe-jafe yu ñu am, lan moo tax booba tey état bi mën na ko faj. Ce qu'on appelle député, bu ñu ñëwee Babacar Ndiaye bu ñëwee di poser question dina laajte lan moo tax Pikine mënoo leen faa def sécurité. Mais des questions la yoo xam ne l'actualité la, waaye askan wi da si gis boppam. Ñee benn bi sax dafa bëri si ñoom. Te nag ah.
Mais même buñ ko jooyee ñoom, peut-être ce sont les urnes, ñoom ñoo tax li génne ci urne yi moo tax tey opposition mën a am deux. Fekkoon ne amoon nañ benn représentativité bi foofee à l'Assemblée nationale, duñ violer li nga xam ne règlement intérieur bi di leen jox ay deux questions. Bu ñu yelloo woon xëy na cinq, dinañ leen jox cinq. Xool da déjà.
Ma fi ñu toll nii fu gàttal, jërëjëf. Askan wi nee nañ bëgg ñu leen ngeen poser leen leer na. Askan wi yónni ñu leen, ñoom ñeg ñi leen yónnee nañ leen waxal. Bu ñu demee te xam naa question boobu lañ fay nekk nga la, waaye question bi ñu posé bu leen ko posé di làkk benn xeet, di làkk ay làqul. Xam naa leen ñii benn question la ñu am, nañ ko posé. Ñi leen yónni nañ leen posé seen question. Bu leen fa nekk rek nga la, waaye question ba ngeen di posé la moo tax Farba ngeen bëgg jël dossier bi.
Farba mën na ñëw tey.
Waaw, léegi bu ñu ko utiliser, lu ñu koy utiliser? Question bi, question lan lañ koy utiliser? Question wu ethnie la ñuy andi. La moo tax ngeen bañ Fuuta? La moo tax jàppale woo leen fa? La moo tax Farba ngeen singali ko? La moo tax Farba di gagné booba tey? Moo tax Fuuta looloo tax ngeen bëgg ko andi problème? Même bu ñu andi benn question, ñu leen yónni du ñu waxal intérêt yi Fuuta, intérêt yi benn nit la ñuy waxal. Duñ ne lan moo tax Fuuta boobu ak tey li nga xam ne mooy ca université ba pareegul, phosphate Matam bi loo leen cay xaar, taliwu Fuuta loo leen cay xaar, Fuuta ndox ba nga xam ne am nañ koy jafe-jafe loo leen cay xaar, loo leen cay def. Mais bu ñuy ñëw duñu poser question boobu, lan moo tax ngeen bañ Fuuta la ñuy wax. Xaw ma ndax yaa ngi dégg ñi. Waaye nag Amet ku doon benn doon leen dajale fukk di yëkkati ba ci kaw di dóor saalaa nag jamono gii moom mat na fukkam. Ousmane mooy ku mat booram. Maanaam Ousmane li mu gën a bëgg ci àdduna lañ ko may. Ousmane boo nekkoon à part bëggum réew mi ak toppatoo say soxna, toppatoo jub jubal jubante, lan nga bëgg mooy toog ak nit yi tenir débat. Ousmane Sonko buñ ko xamee débat wa tax ñu xam ko.
Ak idées yi muy défendre.
Rawatina ku doon wax sans tee, tey bu demee ba tee lan lay doon? Maanaam tey bu waa Pastef yëpp jëloon seeni question may ko opposition bi, non aligné, ñu boole seen question yëpp, Ousmane Sonko ñoom ñëpp lay yëkkati ba ci kaw dóor leen ci suuf. Xam nga lu tax boo toogee ci Assemblée nationale da nga war a nekk en l'aise? Xam nga lu tax nga nekk en l'aise? Mooy nga jub. Koo dégg mu naan la bul poser question bi, tappalekat la. Waaye yow ku mën a jàkkaarlu ko FMI nga fekk fi musiba, ñu lay wokk, ñu lay kobas naan bul wax, nga yëkkati wax ko devant Abdou Mbow, Cheikh Omar Anne, Amadou Ba, Aïssata Tall Sall, ñoo ñu dajaloo. Ban question lañ mën a poser Ousmane Sonko ba mu jommal leen? Dañ ko mën a wax question jub. Yow lay laaj, maanaam cangaayu set, est-ce que ñu ne luubal dafa am? Ay luubalkat dinañ toog ñu ne dañuy posé wu question luubal, mënul ne.
Yaakaar nga ñoom yaakaar nga ñoom ñu aborder ci seen xëy na benn question boobu ñu aborder ci xëy na le rapport de la Cour des comptes.
Parce que Ah.
Wala la loi d'amnistie, yaakaar nga ko?
Non, tey moom duñu laal amnistie.
Cour des comptes la ñuy laal.
Ak liñ leen siy jiiñ lépp.
Bu ñu ñëwee ci Cour des comptes, dañu naan lan moo tax rapport bi amul signature, amul tampon. Dañu naan rapport bi précommandé la, Ousmane ko commandé. Te ñeexital question ba lan la mooy tey fi ñu toll ni dañoo nekk di def acharnement seen kaw. Lii mooy nekk seen question bu ñu duggee ci rapport. Ousmane nag teg leen par benn benn, naan ko yow Amadou Ba, finance bi, xaalis bi fan la jaar? Cheikh Omar Anne bu naree wax, mu ne ko yow les 45 milliards ci armes yi.
Non, ko kële la.
Ah.
Cheikh Omar kay.
Adja waaw, kee borom Oryx yi, Abdou Karim Sall, fan la jaar? Cheikh Omar Anne mu wax, mu ne ko yow noppil. Kuddu rapport OFNAC léegi mu ñëw. Aïssata Tall Sall wax, mu ne ko yow sa doom bracelet électronique yi moom lañ ko joxoon, fan la lii? Bukki Abdou Mbow waxee nag da koy xool xam ne nattoom la, ne ko yow leen a tax nga ñëw Assemblée nationale, ñaari mbubb nga sol. Peut-être mën nañ koo jox question bi.
Non, ñoom xëy na bu question di am, Aïssata Tall moo koy.
D'accord.
À moins que mu yebal Abdou Mbow, parce que il est plus à l'aise.
D'accord, bu ñu joxee Aïssata Tall Sall, bu ñu ko joxee, niveau la ñuy soxla ci wàllum tuuti intellectuel. Bu ñu joxee Aïssata Tall Sall, xam nga lu tax ñu jox ko question bi? Xam nga lan la? Mooy au niveau international.
Son image.
Voilà, Aïssata bu ñu ko joxee question pour mu défendre Macky Sall au niveau international, pour diaboliser gouvernement bi au niveau international, question bi loolu la. Waaye question bi ki koy gën a mérité niveau Macky Sall kenn la, muy Koura Macky. Abdou yàllaa ko may mu sol benn mbubu. Abdou nan la duggee Assemblée nationale bi passé? Kan moo ko jox place am? Macky.
Macky Sall.
Macky Sall, est-ce que bëgg na Assemblée nationale bu amoon niveau? Déedéet. Kum la andiloon?
Koura.
Koura. Tey jàppal ne buy question bi di am pour saboter jóg, Koura Macky lañ koy jox, parce que Abdou moo sol mbubu Koura ak Macky. Te fu mu sole mbubu Koura ak Macky, ñaar lay doon. Kayit ba lay teg di liir la ko Macky yónni. Mujjanteel ba lan lay wax? Mooy wax ju ñaaw. Pour lan? Xam na ne amu fa doole te dernière minute da koy posé. Bu defee loolu, ñi muy bëgg a merloo mooy député yi nga xam ne ci bannière Ousmane Sonko, maanaam ci taxawaayu Ousmane Sonko lañ doonee député. Ñaar ñi ñoo fa mën a posé question. Abdou boo ko joxee question bi, Macky yóbbante Macky Sall lay doon, da koy liir. Fin bi lu muy doon, Koura lay doon. C'est Sweet Beauté, yow bi nga defee nangam, yow ba nga defee nangam, loolu lay doon. Aïssata Tall Sall buñ ko joxee au niveau international la tax ñu jox ko ko mu ñëw làkkim ay français waaye nappe pour jéem a diaboliser gouvernement bi à l'extérieur. À part ça, amul leneen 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 loo xam ne maanaam boo bëggee dégg question bu sincère, question pour askan wii, demal xaar député Pastef fii. Amuñu lu ñuy rusee Ousmane Sonko. Àndum nawle la, lañ ko war a poser dinañ ko ko poser, lañ ko war a laajte dinañ ko ko laaj. Te nag tey laa nar a gën a gëm ne bisum tey ne suñu Assemblée nationale du ñu rusloo. Tey nga nar a gëm ne nekku ñuy ay député wu Pastef, député wu askanum Sénégal la. Te bu ñu ñëwee dinañ poser question yoo xam ne sénégalais yi moom la ñu bëgg.
Et elle est non inscrite, peut-on s'attendre peut-être à gis ki nga xam te moo di Thierno Alassane Sall? On ne sait jamais, puisque moom dugaloon na la fois passée ci lu jëm ci demande levée wala bokk abrogation loi amnistie bi, ndax mën nañu xaar moom mu jël mbir moomu la question non inscrite yi.
Bu ko jëlee di tontu bi leen lay doon. Thierno Alassane Sall bu posé question bi, Ousmane Sonko lii la koy tontu. Ne ko yow Thierno, 2021 ba 2024 ndax dañ la cee jàpp? Thierno ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dañoo jàpp sa militant? Nga ne déedéet. Ousmane ne ko Thierno, injustice bi ñu doon dund, est-ce que mës nga see yëkkati kàddu wax? Nga ne déedéet. Nga ne ko Thierno, bi ma toogee fii sama déclaration politique générale, ndax wax naa ne damay dindi amnistie?
Moom ñëwul woon sax, je pense.
Bu toogee wax ko dina ko ndax dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Thierno, yow est-ce que tey loolu yow la dal wala man la dal wala ñun la dal? Waaw. Mu ne ko Thierno, est-ce que yow rek mën nga koo dindi? Mu ne dee. Mu ne ko ñan ñoo ko mën a dindi? Mu ne ko majorité bi. Mu ne ko ku yor majorité bi? Mu ne ko Thierno, lan nga ci wut? Lii la cay Thierno di wut.
Ci question boobu wala dugal lool, xam nga lu mu ca bëgg ak nu mu ci mujj, da cee bëgg a gañe. Bu Pastef ne non, lii Thierno dugal duñ ko laal, ñu ne non, la ñu diggee woon defuñu ko. Ca beneen wet, bu nekkee ne ñoom li Thierno digal, li Thierno digle dañ koo laal, ñu ne Thierno may nañ ko. Maanaam fi ñu toll ni Thierno du ca perte.
Ñu ne moom moo tax.
Maanaam Thierno réussir na kuwam.
C'est une sorte de pression.
Du maanaam yëfi politique dëgg, yëfi politicien dëgg la def. Li mu def sincèreul, gëmu ko. Maanaam dafa dugg ci loo xam ne du ca perte. Maanaam moom bëgg na cee gañe lu mu ca bëgg a gañe ci ñaar ñii ne Thierno moo leen teg pression ngir ñu def ko, ñu bañ mu ne tey ñii lañ doon wax gëmuñu ko. Mais lu ca mënti am laa la wax, tey nga naraat amaat Assemblée nationale boo xam ne Ousmane dina ñëwaat leeral. Te nag loolu moom rek la ko Yàlla may, mayu ko kenn ci gouvernement am. Mën nañoo toog saa su ne di changer kàddu yi, ne li ñu wax amul, li ñu wax amul, li ñu wax amul, li ñu wax amul, ñu ne ñii lii lañ def. Mais Ousmane bu génnee, mbir mi day leer nañ, ña xamul woon tey la ñuy xam. Et c'est pas pour rien Ousmane Sonko ne day dem. C'est le moment. Communication bi dafa tàmbalee am lu bari lu fi manqué. Espace bu bari ñu tàmbalee di ko may gars yi, te boo xefalee rek ñu bàyyi leen xoolal musiba nar a am. Temps bee ngi dem.
Donc selon vous, c'est occasion la quoi, occasion la pour ñu mën a.